Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaam ala alhaadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaan wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ngi siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàgg fi lool te wér. Di siyaar Sëriñ Mor Faati, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di siyaar sama bokk yépp nag, soppe yi, sama bokk yi nga xamante ne bokk yi tedd yi nga xamante ne maay seen buntu ci sëriñ bi. Ñu ñëwaat bëgg wéyal bind yi ñu doon joxe ci koor gi. Fas yéene wéyal rek jigéen ñi taxawaay yu mag yiñ mas di taxaw ci diine lislaam ak ci responsabilité bu mas a doon ci àddina rek sax. Wax nañ leen ci jamonoy jaahiliya yi nga xamante ni nit ñi gëmuñu woon nan nañ doon traité jigéen. Xam ngeen ko bu baax ci bindu yu njëkk yi, mu àgg ci ña daan def bu seen soxna, seen jëkkër faatoo te dara dalu leen itam, ñu bool leen suul wala ñu bool leen lakk. Dem ba ci ñi nga xam ne dañ daan def ku ci sa jëkkër faatu kenn du la jëlati, ak ña daan def bu ñu amee doom yu jigéen rey leen ndax ragal gàcce, ak ña daan ber jigéen ña. Ñëw ba ak nag lislaam fu mu leen teg ak nu mu leen fonke ak cër yu mag yi ñu am ci lislaam ak taxawaay yu mag yi ñu fi yàgg taxaw. Mu mel ni lépp ñoom ñoo ko bokk, jigéen ñi ak góor ñi, lu ci bëree bëree bëri bëri mën nañu wax ne lu ci lépp mën nañoo wax ñoo ko bokk, loo xamante ne depuis 1400 at ak 400. Te boobu ba léegi fekk na société yi ñuy wax société yu moderne yi, ñoom matul 200 at ci ginnaaw bi ñu commencé jox jigéen àq yi ñu koy wax. Waaye islaam nag dafa mas a yëkkati jigéen, jox koy cër. Jigéen tam yàgg ca taxaw taxawaay yu mag. Gis nga Asmaa bintu Seydina Abu Bakar Sadiq, taxawaay yu mag yëm taxaw, wax nañ leen ko ci bind yi weesu ci gàddaay gi yonent bi làqoo ak Seydina Abu Bakar, ba nit ñi jàpp ne jàll dem na te nekk ci xaaru Hira. Seydina Abu Bakar, Sayyidatuna Asmaa bintu Abu Bakar moo daan defar ñam di leen ko yóbbul. Gis ngeen taxawaay yu mag yi nga xamante ne moom la sunu maam, sunu ndey Xadija bintu Xuwaylidin taxaw, nga xamante ne moo njëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ leen ko ci bind yi weesu. Xam ngeen ne Sumaya bokk na si juróom-ñaar ñi njëkk a fesal seen ngëm, te moom lañ njëkk a jël bakkanam ci lislaam. Wax nañ leen histoire am ba ni Abu Jahlin mi ko rayoon, bañ ko rayee ca Badar. Bu ñëwee ba ci suñ jàmbaar ji nga xam mooy Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, nga xam ne foo takk njàmbaar ga weesu na ko, njàmbaar ga ak fitwa foo ko takk weesu na ko, jom ja foo ko takk weesu na ko, ngor ga foo ko takk weesu na ko. Ci Ahmad Bamba Xaadim Rasul foo takk laabir ga weesu na ko, foo takk mbaax ga weesu na ko, foo takk xol bu sell ba weesu na ko. Bi mu taxawale lii nga xamante ne mooy al muridiya, di yoon woo xamante ne yoon ñëw tajdiid la, yeesalaat lislaam ci tasawuf Junaydi. Nga xam ne bindal na ko boppam bi mu amee yéene ji rek: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul ghara wa inni ahmadu. Boobu yéene la woon mu nekk ca.
Ba mu yàgg mu nekk ca yeesal ba bindal ko boppam. Ba mu yàgg mu ñaan suñu borom ngir loola lu koy wéyal ginnaawam. Diinun siwa islaamu laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Te ba mu yàgg mu naan suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Muy xeet woo xamante ne dinañ nekk ci ginnaawam, moo xam ay lu ñuy mën a doon, moo xam Màkka la ñuy jógee wala Amérique la ñuy jógee wala Gambie la ñuy jógee wala Fuuta la ñuy jógee wala Siin la ñuy jógee, waaye daal na nekk mbooloo moo xamante ne dañuy ñëw ci ginnaawam di wéyal li nga xamante ne moom la doon def. Bi mu koy taxawal nag, mu am mag yoo xamante ne mën nañ leen ci fàttaliku, te ay soxna lañ ñu taxaw taxawaay yu rëy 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 rëy. Suñ ci waxee soxna Asta Waalo, moom la ñuy wax soxna Asta Waalo ma ca naawel, nga xam ne daara la yoroon daan jàngale, daara la yoroon doon jàngale, ñu bare bari mokkale nañ ci moom bind kaamil. Soxna Jaara bu sa mii di doomam bokk na ci, soxna Asta Waalo mii yaay maam si Anta di soxna Anta Njaay bokk na ci, waaw, bokk na ci nga xamante ne moo leen jàngal alxuraan ba ñu mokkal ba bind kaamil alxuraan, mu jàngal leen xam-xamu diine yépp, xam ñoom ñëpp weesu nañ Seex Xalil muy Jawaahirul Iklil. Soxna Anta Njaay moomu nag boo gisee ñu bëgg koo tudd, dafa jaxaw ay taxawaay yu rëy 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 ci yoon wi. Ndax buñ delloo ca ginnaaw Sëriñ Mor Anta Sali nga xamante ne mooy waajur si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, soxna Anta Njaay, soxna Asta Waalo Mbàkke moom dafa taxaw taxawaay yu mag ci këram, ci la taxawal kër ga, ci la ko yaatal, da ciy taxaw taxawaay yoo xamante ne tax na Seex Sohaybu mi nga xam ne mooy ñëpp xam nañu maandu teem ak xam-xam ak mbaaxam, soxna Anta Njaay su alxuraan doon ñëw ginnaawam dana ko tudd. Dégg naa Seex Muhammadul Maamun maam Seex Muhammad Fadal mu seede seede yooyu ci soxna Anta Njaay, te lu ko jiitu dégg naa ko ci ay doomi maam Seex Anta yu bari ak ay njaboot yoo xamante njabootu Sëriñ Tuubaa lañ. Kon nit ñi war nañ ko mën a, jigéen ñi mën nañ ko jël ab royukaay, ndax xam ne bokk kër bokk wërsëg la rek, ndax laabiram àggoon na ci yàkkale ba yàkkale wurus, naan yàkkale ngalam. Foo dégg yàkkale Tuubaa rek maam Anta Njaay lañ ko tuddee, yàkkale nga xam mooy dàkkentalam. Ñooñu ci ak mbaax ak lu rafet ci lañ doon xëy, ci lañ doon gont. Kon mag ñooñu jar nañu nit yi leen fàttaliku, di xool aspect ban lañ mën a jël ci ñoom, waaye du caagi nag aspect kii bi rek sax lu wax ji neex jeeg yu mel noonu, waaye aspect bi nga xam ne moom lan mën a jariñu, lan lañ mën a jariñu ci ñoom, seen bind, jàngat seenu dund, lan lañu mën a jariñ. Kooku jàngat dundam may nañu ne nit kat boo ko bëggee mu nekk sa càmmiñ wala sa leneen, war nga koo bañal gàcce. Am na ñoo ñu doon ñoom nag dañuy ñëw, bu ñëwee war a wàccee soxna loolu sottiwul, dañuy dem di ko jëw. Ah kii de moom mbiram ma daa mel ni moom la mu doon wax nangam ak nangam, waaye moom dafa daal di muuru, daal di toog. Bu fekkonte ne keneen laat bu ñëwee indi alalam, ndax bu muy sëy si nee nañu historiens yi nee nañu àndaale 100 fas yi naaru góor ñoo ko topp ak 100 jaam ci jamono yooyu. Bu doon moo bu doon keneen la, ni mu ñëwee ci kër gi ak ni mu yoree mooyam kenn du ko fa fekk, waaye moom ci boppam moo jóg sol tànk sol dàllam dem di dox ngir lu yaatal kër gi, ba yaatal kër gi bu baax a baax. Gis lu baax, dégg lu baax fenn, mu xam ne lii lu sell la, lu baax la, loo xamante ne aw yiwoo ci nekk, mu dox ko def ci alalam, def ci ba li nga xamante ne ni mu war a demee mu doxee noona. Kooku war nañ ko jàngat Ngir jigéen ñi mën a roy ci moom aw doxalin. Waaye nag doy na ko ndam, fekke na lépp, seede na lépp, ba fekk na Sëñ Tuubaa njaareem bi Sëñ Tuubaa nekkee njaareem. Mooy at yooyu nga xam ne nag mooy at yi nga xam ne suñu borom boobu mi ngi koy wan liggéeyam, résultat liggéeyam bi, ndax jumaay njaareem ji ci kanamam la sottee, ci kanamu sëriñ bi la jumaay njaareem ji sottee. Te xam ngeen mooy li ma leen doon wax ci yelli sëy nga xamante ni fekke woon na bañ koy sonal ca Maayomba, ba muy bind naan saaxali xayrillaahu fii Maayomba maa saa xal bi wa ala janba. Te gënt tàkkusaan ak timis jooji mu defar jàkkay bantam, tubaab ba ñëw yàq ko. Te yelli sëy di xuloog ñoom diggante tàkkusaan ak timis, te sëriñ bi bind xasidaam googu mu tënkee rabbana axrijna min hasil xarya az-zalimi ahlaha. Ba yelli sëy ñëw njaareem gi gis jumaa ji, ba sëñ bi wan ko ko, mu seede ko. Te sëñ Tuubaa ci Gabon la doon wax yàlla faye na ma jumaa ci njaareem ak jumaa ci Tuubaa. Jumaa njaareem ji ci kanam lañ ko defaree, muy ndamam mu fekke ko. Maam Anta Njaay nag yàlla dimbali na ko moom tam fekkee na ndam loolu ba gis ko, ba ñëw di ko seede, di wax sëriñ bi ne ko mbaadu Cheikh Anta mi Sidi Maxtaar, barke bi kat dafa bari lool, mbaadu lim doon liggéeyal suñu borom dañ ko ko fayee fii. Xoolal mag ñi la ñuy gis, kooku ku gisul àddina moom ëllëg rek a taxoon muy def. Lim doon jël alalam di ci def lépp, te loolu dinañ ci ñëw ci yeneen yoon. Fii taxul woon. Sëñ Tuubaa ne ko li muy gis fii mi ngi mel ni ndab loo duy ba mu fees da cay tuuroo rek. Ñu bëgg tey nag moom am na tawféex bi mu nelawee, Sëñ Tuubaa moo wax nañ ko yóbbu sëñ Mor Deqale mu wettali ko foofu. Ba fekkee seen tëraay ba nga xam ne seen kóllëre gu wér la, ku ñëw di wàcc si soxna ba mujj nga wàcc nekk soxna, ndax loolu sottiwul, di yaatal kër ga ba mujj nga génn sëb néeg xajal keneen ngir gis lu baax rek loo bëgg yéene ko sa borom kër, loolu yombatul. Loolu moo tax sëñ son bu di wax naan bu alxuraan ñëwaatoon dana ko bind, te loolu dara nekku ci, war nañ ko mën a jàng pour nit ñi xam ne am lu baax ak nit ñu laabir ñoo xamante ne seen bopp gënalu leen ñi ci des, dañ sóoraale ñi ci des jamono bu nekk. Loolu lu am la. Doy nañ ko nag, du ma wax sax maam Cheikh Anta, du ma wax sëriñ Afe, du ma wax soxna Faati Anta mi yaay sëñ Mor Faati Touré bu Madina Touré, ndax ñoo ñëpp ay boroomi jagle lañu. Comme mag ñi àndoon ak sëriñ bi rek, Cheikh Adama Gueye, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Daaru Assane Ndiaye, sëñ Balla Faali Dieng, maam Cerno Birahim, sëñ Mbàkke Bousso. Du ma wax mag ñooñu, waaye tey jigéen ñi mu bëgg a wax damay xool rek ñu jël ci soxna Anta Maam, koo xamante ne mook maam Cheikh Anta ñoo bokk lépp, di jigéenub sëriñ bi. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko bind leetar di wasiya bu mu tuddee wasiyatu Anta Maam, xam ne sifaawul xasan la ko tuddee wala xaraam fi jawaabi al uxtu as saadiqa Anta Maam. Door rek murit saadix sëñ Tuubaa moo ko bind seedeel ko ko. Moom laa leen bëgg ñu jàngat ko tey jigéen ñi rek, bu ëllëgee ñu weyaat. Am na beneen dénkaane bu mu dénkaat beneen soxna su baax, waaye bii nañ ko jàngat. Nu mu ko ubbee mooy a'uuzu billaahi bismillaahi inna waliyallah mubaarakul ibtidaa maymunul intihaa baxda baslama basmala bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Mu ne ko lii mi ngi jëm xasaw ino ilal uxt al saadiqa wala murida al faiqa. Nañ taxaw ci loolu. Al uxt as saadiqa ak murida al faiqa. Ku ne xam nga ne Sëñ Tuubaa du wax ci bànneexu bakkanam, du jëfit ci bànneexu bakkanam. Waaw, yaakaar naa ni loolu ku nekk xam nga ne Sëñ Tuubaa moom du wax ci bànneexu bakkanam, du jëfit ci bànneexu bakkanam. Li muy def lépp ci ndigalul boroomam la koy def. Waxoon na ko maam si Anta ne ko li may yor ngërëmal yàlla la, te ndigalal suñu borom rek laa koy joxe. Mooy bi ko jox Daaru Salaam.
Boole ci 90 nit ak juróom-ñeent, dëkk bi nga njëkk a moom ak 90 taalibe yi nga njëkk a moom yilif, nga jox ko nit. Te xam ngeen ne Sëñ Tuubaa def ci bànneexu bakkanam, du jëf ci, du wax ci bànneexu bakkanam. Kon nga xam ne suñu boroom, ndigalu suñu boroom la, mu jëfe ko. Kon maam Cheikh Anta tam suñu boroom, maam Anta Ndiaye suñu boroom fay na ko, maam Cheikh Anta tam liggéey na. Waaye soxna Anta maam mii di seen jigéen ñoom ñaar ñoom ñëpp, waaye di taalibu Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa ko seede fii ak murit saadix ak faiqa mumtaaz ajmal, lu rafet la ci gën a rafet, lu baax la ci gën a baax, murit bu kawe bi, kawe bi, bu kawe bi nga xamante ne dafa mel ni murit saadix nabil boobu muy wax, moom tegaat na ci faiqa, xam ne kon am na beneen garaat bu gën a kawe murit saadix, ndax faiqa bi yaakaar naa ne beneen garaat la bu gën a kawe boo xam Sëriñ Tuubaa moo ko jëfe ci mbindam, mi ngi nii ci mbindum loxoom la. Mu ne ko al murida al faiqa bi salaamin taamin al musayan bi ixtiraam wa bi du'a wa nasiha. Mu waddee ko nag ak respect bu mat sëkk ak ñaan ak laabire ak ikraam teral. Waaye bu ñëwee rek ci li nekk ci biir bataaxal boobu, mu ne ko na nga xam ne dama laa gërëm. Kon ñu xamit ne am na soxna yoo xamante ne làq nañ ngërëmal Sëriñ Tuuba. Mu ne li ko waral mooy mujibuhu i'laamuki bi annaki indana mardiya. Loolu soxna Anta maam la ko sëriñ bi mag bi wax. Nga xam ne kon loolu lu yéeme la sëñ bi, loolu lu jar a bàyyi xel la. Ngërëm la ko bindal, mi ngi nii, Sëriñ Tuubaa moo ko bind, Xaadim Rasul. Loolu nag moo tax mënta ñàkk ma jox la ndénkaane bi fa haakiha. Boo ko jëlee te jëfee ko, jàppal ne kat da nga àgg tàkkuni ilallaahi tabaraka wa taala bi isnihi waasila, da nga àgg ci sa borom. Kon Sëñ Tuubaa daana jël ay jigéen àggal li seen borom, làq seen ngërëmul borom ba pare àggaat seen borom. Xam nga yooyu yëpp ay martaba la yoo xamante ne yu wuute la, am ngërëm ak àgg. Ndax Sëñ Tuubaa loolu lépp am na ci ay étapes yi mu ci jaar, yi mu ciy wax. Dallani Allaahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Dallani Allaahu ala xayril wara wa xaadani xayrul wara li sir wara. Dallani Allaahu alallaahi bila taxarurin wa umuri taqabala. Dem naa nag ba suñu borom ne ma man mii man la. Mu mel ni soxna Anta maam mi sëñ bi nee na ko boo jëfee yii ma la wax, tàkkoo ni ilallaahi tabaraka wa taala bi isnihi, ci ndigalul Yàlla nag, Yàllaa ko ko xamal, waasila. Léegi mu mel ni boo demee ba ci biir da nga gisaat mu xamal ko ne ko yëg naa yaram wi, mettitu yaram weeg tawat ju metti ji, waaye nag ñaanal ko dalal xelam ak yépp. Xamal na ko ne seedeel na ko xalbun salim, ne na koy yaram weeg yére yeeg doonul fi nga xamante ne moom la Yàllay xool. Yàlla li muy xool mooy xol yi. Kon loolu seereel na ko bi xalbin salimin, te ëllëg moom dafay jariñ mooy xalbun salim, la yawma la yanfau maalun wala banuuna ila man atallah bi xalbin salim. Mu mel ni boo demee ci biir da nga gis mu koy wax ne ayatuhal murida as-saadiqa wal habiba nasiha. Ba léegi da nga gis ni sëñ baa ngi koy seedeel murid saadix bu wér ak soppe boo xamante ne soppe buy laabire ab soppeem la. Mu daal di ñëw ci ndénkaane ne ko usika bi taqwallah. Li mu ko njëkk dénk mooy ragal, ndax a taqwa rasu kullu xikma. Yaa ragal Yàlla moom ci la mooy sases yëpp fa la daje. Boo ragalee Yàlla ci sa digganteeg nit ñi, ragal Yàlla sa digganteeg sa boroom, ragal Yàlla sa digganteeg sa boroom ci lim la digal ak lim la tere, nga xam ne foo wéet ak soo wéttalikoo lépp mi ngi nekk di la gis, mi ngi lay bàyyi xel. Foo nekk kenn moo la ñaareel, foo nekk ñaar moo la ñetteel.
Sa digganteeg nit ñi, looy jëflanteeg nit, nga xam ne même bu ko xamut, nga xam ne Yàlla moom mi ngi koy gis, mi ngi lay superviser, te bu ëllëgee dana ko leeral ba mu leer, ñëpp di fekke. Moo tax mu ne ko ragal Yàlla mooy la ci njëkk, la ci topp mooy muñ, li ci topp mooy wàkkiirlu, li ci topp mooy di laabiire, laaye biir, li ci topp mooy sellal. Ndax nee na ragal Yàlla yajuru maayatu la, li tax nga nekkaaleeg Yàlla, nga nekk ak Yàlla, Yàlla nekk ak yow foo toll. Ndax ina laa maa sabirina, muñ day tax nga nekk ak Yàlla, te nee na Yàlla moom moo wax ne ina laa maa sabirina. Wàkkiirlu mooy tax nga Yàlla dan la doy, maanaam lépp loo xamante loo doon sàkku la wala leen feneen, jëru nga koy sàkku feneen, suñu boroom ma la koy eddil, te xam naa Yàlla moo gën a gaaw ñëpp. Wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, na nga xam ne al ixlaas ruuxul amal, jëf sellal ko mooy ruu gi. Maanaam doomu aadama, xam nga bu ci ruu gi yëgee ne maanaam doomu aadama bi doontul dara, nit ñëpp dañuy daal di jël fexe rek tàqalikoog moom. Mu mel ni essence bi nga xamante ne mooy li ëpp solo ci doomu aadama mooy ruu, te jëf sellal gi mooy ruuga. Te it yéene laabiire, laayee biir, laayee biir mooy womat nit ci jëf. Xam nga boo fekkoon nit nga laayee ko biir, ne ko: "Ah, sëñ bi, doo def nangam, boo defoon nangam, est-ce que du gën? Boo defoon lii, est-ce que doo nu kii, doo dem jàngi, boo jàngeen xam-xam nangam nangam, sëñ bi doo dem wut fee liggéey, gis naa fee liggéey wala nangam nangam, sëñ bi doo dem nii, jëflee nii, def doxalee nii." Loolu dana tax nit ki bu dee dégg laayee biir mu dem jëf ko, te su ko jëfee, tàmbulee jëf ji, mën na ko sellal, su ko sellalee daal di lépp mat mu àgg. Mu mel ni dénkaaneem boobu rek, muy dénkaane Anta Maam, soxna Anta Maam mi nga xamante ne magu maam si Anta la, te sëñ bu mag bi seeral ko nii al murida sadiqa al habiba nasiha, seeral waat ko fii ne ko al uxt as sadiqa ak murida faiqa. Loolu war nañ ca mën a jàngat, ndax faiqa bi boo demee ci dictionnaire yi nga gis ne mooy excellence, mooy excellence, mooy suprême, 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 maanaam la ci kaw fa yëf yi yem, ci sell yem, fi ak mbaax yem. Kon bu ko Sëñ Tuubaa seeralee koo xamante ne doomi soxna Anta Njaay la, soxna Anta Njaay nga xam ne mooy soxna Asta Walo Mbàkke la tudd, nga xam ne moom taxaw yii ma la wax ni moom la taxaw, jël njabootam yépp ñu njëkk a nekk ay murit. Kon ñooñu jar na ñuy jàngat, fàttaliku leen, xam ne ñee mosuñoo am ay wujje, mosuñoo xam ay doomi baay. Li ñu xamoon mooy ak mbaax rek lañ amoon, te loolu lañ doon joxe. Soxna Anta Njaay loolu la amoon. Sëñ bu mag bi nag kenn mënu koo natt, kenn mënu koo, kenn xamul mbaaxam, kenn xamul ak njàmbaaram, kenn xamul yitteem fan la yemoon. Maanaam daal mën nañ jàpp ne la waykat ba waxoon rek, ñun daal moom la ñu gis suñu kanam, moom la ñu gis suñu ginnaaw, moom la ñu gis suñu ndeyjoor, moom la ñu gis suñu càmmoñ, sëñ bi rek. Waaye nag ñooñu nga xam dañoo àndoon ak moom, moom ci boppam dañoo wax ne: "Ayaa xaadimal Muxtaar laa tansa sahbuhu, fa man yansahum mat un mat, fa man yansahum fal mathu mat un mu xatta o." Daal di lim seen tur yi. Ñun itam loolu rek la ñuy topp ca moom, mooy ña àndoon ak moom, ñoom itam ñu daan suñuy royuwaay. Jigéen ñi nag, soxna si di soxna Asta Walo Mbàkke, di maam Anta Njaay, man na ab royukaay ci jëf yi rafet yi ma leen wax. Ni ngeen ko bàyyi xel, bu ko defee dañ leen dimbali ci seeni jëflante. Da ngeen xam ne Yàlla noppi na ci lépp, Yàlla noppi na ci lépp, Yàlla noppi na ci lépp. Yàlla moom moo ñuy defal lépp, lépp ci ay dogalam lay aju. Buñ yaakaar ne suñuy pexe la, buñ yaakaar ne suñu njàmbaar la, waaye li ñu war rek mooy def li ñu war a def, li ci des ñu bàyyee ko ko. Kon nag loolu moo doon bindu tey bi. Incha Allahu rabbi dana ñëwaat ci yeneen bind ci yeneen i fan. Di leen wax Ramadan mubarak. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.